Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Thierno Bocoum la ñu war a interdire espace médiatique, parce que politiciens yoo xam ne gañewuñu fenn, tojuñu fenn, amuñu benn mandat, yor seen làmmiñ rek di wax, ñoom la ñu war a interdire espace médiatique.
Dal leen ak jàmm, maa ngi ko loolu mooy kàddu yi ko xam te ne kon moo di kii di Cheikh Yérim Seck. Tey ji nag, gannaaw ba ma juganee dama defale ca 7TV, lam fa def moo di attaqué ki nga xam te ne moo di Thierno Bocoum. Lam ca xamle moo di ni moom dañ ko war a wax mu noppi. Nee na moom Thierno Bocoum tojul fenn, kon daa war a noppi di occuper espace médiatique sénégalais bi wax a wax. Nee na loolu lépp dafa war a dakk. Maanaam moom mii di Cheikh Yérim Seck loolee la xamle. Moom nga xamante ni nag jamono yi yëpp moo fi noonu ne quitté na lii di espace médiatique sénégalais bi, moom jëkk na curuxaat ci biir. Moom ay jamono moo ne wan moom quitté na li nga xamante ne moo di espace médiatique bi. Naka noonu lam amaan na fële ca Yirim Post. Nee na moom Yirim Post nee na tëj na ko dem, nee na seeti ji leneen. Loolee la ko waral, moom nee na booba li nga xam te ne moo di toppatoo kee di doomam ji nga xamante ne ñii di ndaw yoon doon nañ ko téye ci lu jëm ci cas de viol ak ya ca aju. Loolee moom Cheikh Yérim Seck moom ci jógee ci la nekkan fële ca dëkkam di lëlu di bind ak maas ba nga xam te noonu la génnee ci livre bi nga xam te ne moom la génnewaat. Livre boobu nag moom ko génne ba léegi moom daa génnaat ci espace médiatique sénégalais bi. Moom mi nga xam te ne moo ne woon quitté na espace bi ba ne woon na ko ñëpp ñaanal, ndax moom jamono ji daal lam jugteel moo di ni bàyyi lii di espace médiatique bi yëpp te nekk ci leneen, nekk ci boppam. Moom nag jamono ji moom la gis mu jékki-jékki duggaat ci biir espace médiatique sénégalais bi, nekkaat beneen mbir ci ñu ni kat moom Cheikh Yérim, ndax kàddoom yooyu mu doon wax ndax fonk na ko wala leneen. Moom Cheikh Yérim Seck nekkaat ay mbir yoo xamante ni à chaque fois mooy li ñu rencontré fii ci réew mi, ci naan bàyyi naa nangam, jikki-jikki ñu gisaat la ci. Waaye moom Cheikh Yérim yemul ci loolu, ndaxte jaa dolli di attaqué ñenn, mu di ko mel ni ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko ak kàddu yi nga xamante ni fésal na ko ci, ak ñi nga xamante ne ñoo di sax waa CORED, mu di tribunal bi nga xamante ne moom lañ jagleel ñi nga xamante ne ñoo di way journaliste yi. Moom mii di Cheikh Yérim jugaat na sax ba dal seen kaw. Loolee sax ñu bëri ci ay média ñi ngi naan kat mbaa du indil ki nga xam ne moo di Cheikh Yérim Seck problème, ndaxte bu jugee ba ñooñu naan leen ñoom la ñu wax ci ginnaaw dëgg la, loolee mbaa du indi beneen problème ci li lan ci ni retiré lu retiré li nga xam ne moo di carte presse am. Te carte presse képp ku ko retiré ci yow ëllëg tôt ou tard mën nañu jékki-jékki jàpp si la. Loolee ñu bëri ñu ngi ko ci xalaat. Naka noonu leneen li mooy yeneen daan mbaadu dal ci moom te jógee ci ñooñu nga xamante ne ñoo di tribunal al bu ñi nga xamante ne ñoo di way presse bi war a dal ci kaw moom mii di Cheikh Yérim Seck, ndax kat li nga xamante ne mooy kàddu yi nga xamante ne fésal na ko, te it ñi nga xamante ne ñoo di way CORED di ko waxal ci di ko jébaane, te naan sax ki nga xamante ne moo di waa TFM ci njiital ki nga xamante ne moo di Pape Ngagne Ndiaye, moom mi nga xamante ne moo ko dalaloon ci ñu def excuse ak it yeneen mbir yoo xamante ni dina wane ni ñoom ñii kat ànduñu ci li nga xam ne moo di kii di Cheikh Yérim Seck daal di woon wax. Cheikh Yérim Seck lan la waxoon nag moo di ni buñ rayeen lu toll ci 90%, maanaam 100 Sénégalais yu ne ñu rey 90, ñu rey 90, mu des 10. Nee na loolu daal mooy tane. Loolee la ca mujj wax. Nekk beneen mbir boo xamante ni ñu bëri ñu ngi koy jaabaajo ngi ci biir réseaux sociaux yi ak di dal ci moom mi nga xamante ne moo di Cheikh Yérim Seck.